Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen balu àq tey, di leen balu àq, di ñaan sunu borom def ñu ay jullit xàqan, def ñu ay murit saadiq, di rafetlu bu baax a baax seen taxawaay, yéen mbokki soxna yi nga xam ne yéen a bokk ci Fawaa'idu Daarayni bindkati borom Tuuba. Day mel ne lii moom seen taxawaay bi day fa wane rek ndamul Serigne Touba, waaye day wane it defaruk Serigne Touba, waaye day wane it nangu ñaanuk Serigne Touba. Sëñ bi bi mu ñaanee raaxir rijaal yi da caa teg xisnu nisaa yi, loola moo waral lii. Day mel ne képp koo xam ne dugg nga ci biir jigéeni Sëñ Touba, ku la xool ci jigéeni jamono ji danañ xam ne wuute nga ak ñoom. Waaye yéen ci biir jigéeni Sëñ Touba yooyu nag, soxna yooyu da ngeen cee amaat xaas. Xaas jooju mooy Sëñ Tuubaa dafa bokk ci lim daan lim ndamoo, lim masa ndamoo, nga xam ne xam nañ ni lii moom sëñ bi ndamu na ci, te nee na woon bu ko amut day doon gàcce fi moom. Mooy doom ju jigéen ju mokkal alxuraan ba mën koo bind, maanaam mën a bindub jigéen. Loolu Sëñ Tuubaa ndamoo na ko ci soxna Maymunatu. Kon nag dañ leen di kañ, dañ leen di sant itam bu baax ci turu mboolem waa Fawaa'idu Daarayni, ci turu kilifa yëpp, waaye di leen soññ bu baax ci ngeen gën a góorgóorlu ci liggéey bi, gën cee takkaat seen laxasaay bu baax a baax, xam bu baax ne liggéey bu màgg la te mën naa àgg fa kawe seen njort itam. Niñ ko doon waxe keroog rek, xam ne ñun fii ñu toog di liggéeyal Sëñ Tuubaa, gis ngeen fii ñu toog ay ventilo ak ay climatiseur lépp a ngi ñu wër, te teewut sax toogaay bi metti na ci ñun. Te li ñuy bind lenn la ci lu gën a néew ci li Sëñ Tuubaa doon bindee ca barab ya gën a sori, ya gën a metti, ya gën a tàng, ya gën a xat, ya gën a naqari, ya gën a tar, te teewul da caa àndoon ak pëseef te di ko sellal, ànd ci mbégte ngir jëm gim jëm ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yéen tamit na ngeen xam ne ñu sëriñ bi tànnal boppam ngeen, boole leen ci boppam, di leen liggéeyloo ci gën a li gën a rëy ci ab liggéey muy xasaayidam yi ak alxuraan ji. Kon nag na ngeen sàmm seen bopp te xam seen bopp te xam ne ay jumtukaay ngeen yoo xam ne lii damaa jàpp ne daa bokk ci fàggute fi Sëriñ Tuubaa yi, ndax kenn xamu ko fudul fii. Kon yéen ñi koy def na ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa leen fàggul boppam, moo leen tànnal boppam, ndax seeni morom bari na lool, seeni kem bari na lool, waaye ñu ci am yitte ju toll nii jafe na. Kon na ngeen gën a góorgóorluwaat ci mbooloo mi ñuy wax Fawaa'idu Daarayni, waaye gën a góorgóorluwaat ci sellal seen bopp, ci yiwal seen bopp, ci xam seen bopp. Ndax Sëñ Tuubaa kat ku koy liggéeyal loolu mooy la ca war a gën a jiitu. Ndax li ma naan Sëñ Tuubaa xoolul lu bari waaye lu sell lay xool. Mooy li sëñ Bay Jaxate naan xànjar lu dar dar ci wurus, asal bu ko tëgg di gis, xam ne dafay nuru wurus, ne du wurus, wurus du fo. Xaalis lu weexul bokku ca, wurus lu sellul bokku ca, Bàmba lu baaxul bokku ca, nañ bàyyi fo murit du fo. Jamono jiñ toll jigéen ñu bari laneen moo leen bégloo, laneen mooy seen mbégte, laneen mooy seen jëmuwaay. Waaye kenn ku ne nag ca la nga jëm ca ngay am résultat, kenn ku ne ca la nga jëm ca ngay àgg. Yéen nag lii ngeen jëm ci Sëñ Tuubaa rek la jëm, te Sëñ Tuubaa wépp yiw ci moom la nekk, bépp teraanga ci moom la nekk, bépp xéewal ci moom la nekk, bépp jàmm ci moom la nekk. Kon na ngeen ci góorgóorlu te xam fa ngeen teg seeni bët. Xam ngeen ne lislaam ji bu dee ak garab la, dereti jigéen a ko suuxat. Yoonu murid yi itam bu doon ak garab la, mënees naa wax ne bakkanu jigéen a ko suuxat, bakkanu jigéen muy soxna Aminata Lo. Kon loolu li muy tegtale rek mooy yoon wi jigéen moo jigéen dara ëpp ko ci solo. Ni Sëñ Tuubaa amee woon ay bindkat yu góor, noonu la amee woon ay bindkat yu jigéen, te daan leen ci tàggat. Kon loolu na ngeen xam ne da ngeen a doon ndonal mag ña, kon na ngeen ko sàmm te téye ko te jàpp ko te fonk. Te loolu nag na ngeen xam ne yéen seen jëm bopp yéenay jumtukaay yi nga xam ne ñooy amal liggéey booba. Góor ñi lu ñu doon doon jàmbaar, saa bu bët tegee ci yéen kenn dootu leen gis, ndax yéen liggéey bii dafa tumuranke lool. Day wane rek ne jigéenu Sëñ Tuubaa nii la war a mel. Bari na léegi ñu ku ne di tuddoo ku ne ba ci nit àddina yi, waaye yéen da ngeen xam seen bopp, bu leen rax ci liggéey bi lu dul lu ca bokk. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal te di leen soññ bu baax. Lii ngeen xam ne ab tàmbali rek la, waaye kenn ku ne ci yéen war naa dem ba at mu ne mu bindal Sëñ Tuubaa ab kaamil. Loolu mbégum sëriñ bi lay doon. Ñu waajalaat itam safar gi, ginnaaw bu liy jàllee ñu waajal safar gi bu baax. Kaamil boobu ñu ci bind ci benn fan, dañoo bëgg jigéen ñi bokk ci tey ren te am ci taxawaay bu wér a wér. Ñu ngi leen ci soññwaat bu baax, Ci turu sëñ Xaadim Jaxate mi nga xam ne moom lañ leen booleel, nga xam ne moo amee taxawaay bi nga xam ne moo jëm ci wàllum soxna yi te am ci yitte ju mat sëkk. Kenn ku ne ci yéen it ku mu gis ci moroomam mu bokk, mu mën a bind wala mu bëgg a taxaw ci taxawaay bi, mën na ko cee xëcc, mën na ko cee woo. Ay carte membre moo ciy boole nit yoo xam ne 200 lay jar. Ku ko jënd rek jaayante nga bokk ci mbooloo mi. Bokk ci mbooloo mi nag taxut a bokk ci ñiy bind. Ñiy bind ak soxla nañ leneen lu dul bind kese, ndax ñiy bind am na ñu leen war a taxaw. Kon mën ngeen koo yaatal, képp ku ci bëgg a bokk mën na cee bokk. Kenn ku ne daal na nga xam ne yaa ngi ci lu baax, mën nga caa dimbale ay nit. Sant nañ leen bu baax, ñu ngi leen di ñaanal tawféex ak taysiir, dajeeg mbégum sëriñ bi ak ngërëmam. Te yéen tamit ngeen dina ko ñaanal, ndax yéen moom dañ moom macha Allah rek la ñuy wax. Man ngeen sëkk. Ñi ngi sant bu baax a baax waa Almuridiya ci seen taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom lañ amee ci liggéey bi ak mboolem daara Hizbut Tarqiyyah. Ak di sant bu baax sëñ Muallim, moom day mel ne daa génn faneen foo xam ne fu yees la, fu gaa ñi xamutoon, ñàkk complexe lool ci làkk wi ak jàllale liñ soxla, jàllale liñ soxla. Loolu lépp day tegtal ne lépp a ngi ci biir daara yi, lépp a ngi ci biir yoon wi, lépp a ngi ci biir dongo yi. Te loolu sëriñ bi pàgguteeful Sëriñ Tuubaa la. Waa leen kumba, waa leen góor, lii rek mooy wane ndamul sëriñ bi. Waaye du lu bëree bëri, du lu bëri liñ yaakaar léegi, du caaxaan yi, du mbumbaay ma, lii rek mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Waaw, na ngeen ci gën a jëm te bu leen ci kenn man, te boole ci it li jigéen war a man lépp ngeen di ko man. Ndax soxna May kat, Cheikh Sidiya ba mu ndamoo ci Sëriñ Tuubaa ci doomam jooje moo bind kaamil bi, sëñ bi da caa mel ne lu ca am kii. Waaye bi soxna May bindee kaamil boole ca defar cere, sëñ bi da caa bég, waree ne Cheikh Sidiya doomam ja mënoon naa bind waaye mënutoon a defar lii. Kii nag daa man li jigéen war a man ba noppi man maanaam loo xam ne ni ci góor ñi rek lañ ko xamee woon. Soxna Ummi moom Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ko jàngalal boppam ba mu mokkal alxuraan ba mën a bind kaamil, sëñ bi jàngal ko, jàngal ko, jàngal ko, jàngal ko xam-xam. Daal di woo yaayam, yaakaar naa Touré la sant, ne ko Ummi moomu jàngal ko liggéeyu jigéen te jàngal ko àdduna ba mu xam ni muy nekkee ko àdduna. Yaayam doonoon ko ko yërëm, ndax xam naa ak gëm ko ngir li muy doomi sëriñ bi di ko war ba wormaal ko, ba tax nangu ko woon a sonal ci jàngal ko dara. Sëñ bi woowaat ko mu ñëw, mu ne ko ndax Ummi jàngal nga ko loo ba la waxoon? Mu ne ko damaa jàpp ne bu demee kër dana am ñu ko defal. Sëñ bi ne ko jàngal ko ko, bu demee kër bu amee ñu ko defal, bu amul ñu ko defal mu mën koo defal boppam, bu amee ñu ko defal nag tëdd kenn du ko jàng. Bu boobaa tëdd dana yomb moom, waaye bu fekkee amul ñu ko defal nag, bu fekkoon na jàngoon na ko. Kon Sëñ Tuubaa noonu la daan defaree ay jigéenam, dadaa bëgg ñu boole ñaar yëpp. Kon nag lii rek mooy liggéey bi, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Jërë ngeen jëf, jërëjëf, tawfeex, maa ngi jégg lu baax.
إلي قاد الله يوم الجمعة ما لي من باخ خديم جماع. ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع. ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع.